Ci tuuti rek ci benn xasida. Ndax xasida yi ñoo bari. Boo jël Matlabu Chifa yi, Sëñ Muntaxa dafa wax ne nañ jàng Matlabu Chifa ngir defar jëmm yi. Waaye Matlabu Chifa yi noonu lañ ko composé: haza Matlabu Chifa yi. Sëñ Tuubaa moo ne haza de, haza Matlabu Chifa yi, lii mooy Matlabu Chifa yi fi tawasul ilallaahi, te jaare ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne bil Mustafa. Matlabu Chifa yi nag dafa am chifa u zahir ak chifa u baatin. Saafara sa saahir si mooy lu mel ne tàyyel yi nga doon wax léegi, sàggan, metit, ñàkk, xel mu naqari. Yooyu yëpp daf koy saafara. Saafara baatin bi nag lu bal mel ne iñaan ak bañante ak soxar, ab jullit du soxar. Yooyu yëpp Matlabu Chifa daf koy dindi. Te boo xoolee loola tàmbalee daf ne xamdan li munzilin dana, mooy jàngoro, waddaa i ak gàkk-gàkk, daal cay teg lan wa munzili shifaa yi, mooy am paj, waddawaay ak saafara. Gis nga ni muy bind de, bu ci nekk rek wax na ba mu tolloo. Mu ne man amara al ibaada bi du'a yi, nee na suñ borom moo digal jaam ñi ñu koy ñaan ngir joñ balaa lu mel ne corona bi jaar na fi. Xasida gi am na sitt manaafe contre sitt madara, juróom benn njariñ yoo xam ne day jàkkaarloo ak juróom benn loraange. Mu Sëñ Tuubaa naan loo ma teggil fii, defal ma ko fee. An nafu makaana dur, njariñ mu jël place lor. Sëñ Tuubaa nee na na njariñ jël place lor. Al juudu makaanal buxli, tabe jël place nay. Al xayru makaana char, yiw jël place ay. Xinaa makaanul faqri, koom jël place ñàkk. Ilmu makaanul jahli, xam-xam jël place réer. Shukru, sant jël ba makaanul kufri. Noonu laa ko mën a toppee, waaye 2 minutes nga ma wax, waaye noonu nga koy toppee, di ko toppee nag ba egg ci li ñuy wax tafakkur ak tabarruk. Kii tabarruk day jàng rek dem, waaye kii def tadabbur nag mooy dem ba yàgg mu yëg ne ndekete Matlabu Chifa yi am na ordonnance. Matlabu Chifa yi am na ordonnance.
Waaw.
Man xam na, man xam na li munzili dana waddaay ba ci maa aflaxal mashghul bi du'a yi, ordonnance la. Mais am na médecin qualifié. Xam Matlabu Chifa am na médecin qualifié, Muhammadin tabibin al hakim. Hakim boobu mooy qualifié. Am na posologie. Waaw, notice. Wa dum alayhi fil masaa wa sabaax. Gis naa mag mu baax moo xam ne daf naan man damay jàng Matlabu Chifa ngoon ak suba ngir dëppoo li Sëñ bu baax. Wa dum alayhi fil masaa wa sabaax wa axlisan. Xam nga notice loolu tax ñu koy jariñoo. Tanal shifaan wa falaa. Am na conseil santé bi ngeen def Almouridiyyah, am na ci yaa man yarum dafa kulli daay falaatu faariq. Yow mi bëgg a joñ bépp jàngoro, bul tàggoo Matlabu Chifa. Koo conseil santé la. Am na nag rendez-vous, fausse rendez-vous ak ñàkk a def traitement bi niñ la ko waxe, am na ci fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Am na cachet bi izni rabbina. Soxna May Mbàkke, yàlla na ko Yàlla dolli leer, bu Sëñ Tuubaa daf ne woon man de su may jàng xasida damay jël gi nga xam ne dañ cee bind bi izni minal xalifatil am li taifatil muridiyya.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Bi ma koy jeexale mooy am na traitement personnel. Matlabu Chifa am na traitement personnel. Walin naazimi aydan zaadahu llahu shifaan wa fayda. Kooku traitement personnel la. Ba ca des nga xam ne moo ci mujj mooy bi gën a jafe ci hôpital yi, mooy ordonnance boo xam ne durée indéterminée la. Daf ne maxtaajatul asqaami li shifaa, fii ki yor jàngoro mi ngi sakkoo wér, boo ñëwee man Matlabu Chifa ma faj.
Macha Allah.